Te nun ay taalibe képp lañu. Yàlla nu Yàlla saxal ci ak taalibe. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, mucc gu ànd ak xéewal, barke ak barke. Loolu yi ma leen ñaan nag moo nekk sama xol bi, te ànd naa ko yéen nag di liggéeyal sëriñ bi ba noppi noo gis ba ma noppi leen a gis. Loolu Yàlla na ko Yàlla nangu. Nangu naa leen seen njëbbal gi ngir jëm Sëriñ Tuubaa. La waykat waxoon na: ala innama dunya kamunsali raakibi anaaqa isaawun wa huwa fi subin raahilu, ala innama linsaanu dayfun bi aalihi yuqiimu xalilun indahum suma yaralu. Addina noonu la gàtte, mi ngi mel ne koo xam ne bi ne dafa war sa giléem, ba jant bi so nga yësal giléem gi, fajar jot nga yokku dem. Ku fi nekkoon rek noonu la fi jaare woon. Waaye Yàlla na leen Yàlla may kattan ak wërsëg bu ngeen mën a yore ñaar ñu njaboot gi te musul ci pakk yeeg ndog yi ak yàqu yàqule. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.